Daan jël yoo xam ne non père, non man non amul père de, mais amul bëri amul foomi.
Ñu gis macha Allah bi Pokola génnee résultat bu baax. Tey Sokh numéro 2 génn am résultat bu baax. Écurie Fallaye ak booy seen carrière, rawatina combat bi Sokh numéro 2 génn, fan la ko mën a yóbbu si wàllu làmb?
Xale buy raam moom dañ ko ñaan Yàlla dox rek, Yàlla Yàlla mu dox comme day raam, Yàlla Yàlla def dox.
Pokola bu mu toll ci combat yi.
Waaw, xale ay xale yi raam lañu rek, dañuy raam, ñaanal Yàlla dox rek. Waaw, bu doxee réussir.
Waa Parcelles pare waat nañu pour dugg ci yéen parce que ñu ngi gis booy bi nekk écurie.
Dame Sène jàmbaar.
Non, Tarfa, Tarfa. Tarfa.
Waaw, mu ne.
Tarfa mu ne Pokola rek la bëgg bëreel instant bii nii ci
Pokola rek, am na ñeneen ñu fi nekk ñi Pokola ñam nañu, dañuy muñ xaar ñeneen ñi ñam. Àdduna noonu la.
Noonu lay demee.
Loolu àdduna, waaw.
Est-ce que xam nga kontaan nañ ci yow?
Waaw, maa ngi kontaan ci yow.
Yàlla Yàlla dafa la jàmm.
Comme kon Moussa da nga ma meroon, léegi mere doo.
Non, du ma la mere. Moussa naa la mere woon. Nga jàpp Moussa dur ko dur yi métti. Combat boobu sa papa daanaka dama ko doon seetaan di jooy. Ndax dur yi mu doon dóor Moussa, ma naan kii dafa soxor. Parfois ma romb ko aju ko.
Bu lii ñoo des ba tey. Tey jeexagul si ñoom.
Yàgg yéen ak waa Parcelles.
Jeexagul, waaye dafay ñoom rek après.
Amal jàmm.